Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Maa nga Mali.
Sa diggante ak Aïdara lan la?
Waa ménagère fa laa yem.
Ndeysaan.
Kooku mooy sa ménage.
Waaw, mooy sama ménagère, mooy sama xarit, sama confident, ndax confident la ci man. Mais am naa seex.
Ndeysaan.
Am naa seex. Boo gisee sama seex, maa ngi moom bi sama yaay nag di ñu indi ci àdduna, man maa njëkk a judd, moom mu doog a judd. Bambi la tudd. Moom mooy sama seex, mais pour confident am naa ko ay dara ak conseil.
Ñu gis jëkkëram génn yàggul dara di Wally Ballago Seck ne si tabaski bi, pour mu matal tabaski bi, il fallait que mu jaay ñaari oto pour léppam jekk, léppam baax. Loolu ba nga ko déggee, nan la la def?
Cey Faramareen moo ko mat Kajoor ak Bawol, moom boole mbul ak làmbay tikkin mirul, mën naa jaay 10 oto jox ko doo jaam yàlla yi. Xam nga Masamba, li ngeen may laaj sax nag, boo leen ko tàppee woon ci TikTok bi wala ci internet bi, di ngeen ko gis. Wally sax loolu mën na ko dépasser, day gor rek. Waaye boo demee fii ci këram, nga toog fa à partir de 18 heures ba 8 heures ci suba, 9 heures dañu koy rang. Xam nga nag Sénégalais yi, lu ñu gis mooy nitu média yi mel ni man wala artistes yi, mais Wally Ballago Seck, doomu aadama yi muy jox mouton, barke Alaaji Maalik, moo ëppale artiste taxaw ma leen jox. Waxkat nag boo ko joxee mu wax, boo ko joxee mu wax. Waaye ñi muy jox te duñu ay waxkat, ñi muy jox ay mag ñuy toog buntu daral ba fajar jot, mu leen di jox ay xar, di ci teg ay enveloppe, ñu ëpp artiste yi mu jox. Kooku jëfkat la. Faramareen boobu jëfkat la.
Tabaski sans jaaga.
Metti. Bu ma yëngal.
Waaw, faa nga wax si.
Ndax
Waaw, fekkee moo tax.
Yaay yaay rek la. Man na ko teg ni yaay sama yaay léegi ñàkk nga ko. Man benn nday rek laa am. Bi ma ñàkkee yaay, ñàkk sama waajur wu góor, pour man ci sama àdduna sama yaay bi ma amoon dem na. Di nga am nag yaay yu la jege lool, waaye sama original yaay mu leer ma ni daal sama àdduna yépp moo ma mën a wax bàyyil ma bàyyi, moom moo mën a wax defal ma def. Bëri na yu may dugg sax, su ma ko xalaatee dama ci génn. Lii dal Wally, bala nga koo xam mu dal la. Ma 2005 laa ñàkk yaay. Benn yaay rek laa gis ci àdduna, muy Ami Mbay, Ami Pendi Couture, borom benn basin. Man pour man kooku bu ma ko amul woon, fan laay jëleeti yaay? Fan laay jëleeti ku mel ni sama yaay? Kan moo lay xool bëtu man maa la jur? Kan moo lay xool ci àdduna bëtu yow lii nga war a wax, lii nga war a def, ndax man maay sa yaay? Mais nag donc bi sama yaay dem bàyyi ma ak moom, loolu passé, yàlla def ma nattu ba nekk géwél, nekk xale, nekk ci showbiz bi, yàlla may ma ay yaay yu bari, ku mel ni Aïda Saliou borom keppaar gi, sama yaay la. Am naa sama yaay ju ñuy wax Gànna Sall, moom la fi sama yaay bàyyi. Am sama yaay yi nga xam ne ñoo topp ci sama yaay, mais yaay daal pour yaay ween bi nga nam ami la, Ami Mbay la, mooy sama yaay. Man keneen du sama yaay. Sama famille yëpp nag laa wax, nëbbu ma ko, benn yaay laa am muy Ami Mbay. Pour man li ma penn nangu loon mu nekk ci ay ci jamono, Pour man benn yaay boobu laa ma ci des ñëpp nag. Am naa ay yaay géer, am naa ay yaay xarit, waaye pour yaay original muy sama yaay bi tëdd xalxuus tey, benn laa ca dese daal, muy Ami Mbay. Ma ko ñaanal gudd fan. Benn yaay boobu laa am. Xam naa ni man bi des sama dund dootuma amati yaay, ndax yaay ni muy suturalee doomam, yaay ni muy yiri doomam, yaay ni muy taxawoo doomam, sa yaay bu la jur rek moo ko man. Man dama dund ay dund yu metti, man sama àdduna dafa metti. Man tey la neex ku ne naan Fama Faye, Fama Faye, Fama Faye. Moment bi sama yaay demee nag ma nekk ci ay metti metti, moment boobu gisuma kenn. Pour man benn yaay rek laa gis. Moment boobu Ami Mbay moo ñëw épaulé ma, ni ma man maay sa yaay. Jibi tamit ñëw ni ma man maay sa papa. Mu leer ma ni man ñaari parents yooyu rek laa dese, bokkuma ak ñoom ndey, ñoo bokk, ñooy sama yaay, ñoo ma jur. Pour mu wax la ni àdduna dafa metti, moo tax xale yi nga xam ni moment bii nii ñoo desee seen yaay ak seen papa dañ ci war a góorgóorlu. Dund naa lu nekk Masamba. Masamba man dama mettile, dama dund souffrance boo xam te xalaat naa ni bu sama yaay doon dund kenn duma ko teg. Mas naa dund benn baat boo xam ne sama àdduna pour man loolu moo nekk ci samay bët, te loolu xam naa ni sama yaay tëdd xal xuus bu doon dund kenn duma ko teg. Maa ngi dox sax, mais des fois benn baat boobu rek moo may naqari sama àdduna ba dootuma bëgg dara. Mais nag dama koy sant Yàlla, xam ni sama yaay du dund sax ki ma ko teg doon ne am kersa pour wax di nangam. Man benn yaay rek laa am, muy Ami Mbay, aw ma keneen.
Tàggatoo mu Omar.
Commentaire.
Omar doo commentaire ma.
Ñàkk yaay dafa métti. Billaay.
Man damay dem liggéey ba ñëw yor xaalis tëdd fu nooy, te bi sama yaay di dem aw ma ko woon. Lu ma mës a naqari naqari na sama yaay, damay wayaani ba ñëw dem programme wala ma jógee sama boutique yor dara, su ma sañoon romb sama yaay jox ko. Tey fi sama tur toll sama jëm yeggu fa, tey fi sama tur yegg. Am na ñoo xam ne sa des fois dañ may fekk comme tey ñëw naa ci may mënoo ñëpp fekk ku koñ bi comme romb na est-ce que kii Fama Faye la ankay. Fi may nekk ak sama yaay tollu ma woon noonu. Bi may nekk ak sama yaay ma woon tur, bi may nekk ak sama yaay mënuma dara. Moment bi mu demee nag dund naa lu métti, man ko sant Yàlla. Gis nag mag ju ma soutenir mi sama taaw yaay, gis sama mag bu góor mu soutenir ma, gis baam bi mu soutenir ma, gis Mbaye ak sama caatu yaay mu soutenir ma. Mais daal sama dund man benn papa laa dese ak benn yaay muy Ami ak Jibi. Ji des ñëpp nag samay sœur am naa ko, am naa ay famille ñu bokk ak sama yaay ndey ak baay, kenn gënu leen, ñëpp a baax. Mais man Ami mooy sama yaay, ndax xam naa ne bi mu mettee gisuma kenn, Ami ak Jibi rek laa gis. Te am na baat boo xam ne maa ngi koy wéyee mu di ma rongé ci sama biir xol, te bu sama yaay doon dund du ma ko mës a dégg. Baa ba ma ko kooku ne rek sax dina ko jomb ndax sama yaay ji ma jur.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, di gërëm sama sœur bi Assou Ndiaye, moom it nit ku baax la. Di gërëm ñëpp, di wax ni tabaski gi neex na, mais bëri na ay rëq-rëq, xëy na déwén dina ko dàq. Di gërëm ñëpp nag, di gërëm sama géer ñi ñoom it. Ngay gis koo xam te da lay yónnee la jëndal keesu boisson, ki yónnee leen la jëndal xar. Ciy gërëm ñoom ñëpp ma teral, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ma teral, ñii di ma jox ay ndéwénal, ñii di ma yónnee, di ma dooleel. Bi ci des mooy bi ci njëkk mooy bi may jaay ñëpp a jënd. Da ngay gis ko ñëw jënd sax te li muy jënd du ko bëgg, du am envie jënd ko, mais da koy jënd rek ndax Bëgg lu ma neex. May gërëm ñëpp.
Bëggoon naa dugg ak yow ci femme yàq femme, muy actualité Sénégal ci TikTok beeg la ñuy yàkkanteeg yooyu, mais ku gis fii émission bi mujjee foofu, mën naa ne duñ fa mën a sori, dañuy bàyyi ba beneen rek. Incha Allah ñu gën a yaatal daal. Mu ngi noonu, c'était Fama Faye, Gueweul VIP. Jaa ngeen jëf.